Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñi leen di seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, di leen nuyu, di nuyu seen équipe bi yëpp.
Monsieur Ndao, dañu remarqué fan yi dafa am benn société bu tudd Jum, société bu tudd Jum bu defar benn produit détergent boo xamante ni sachet bi dafa nduroog sachet bu xamante ni jus la, mooy xale yi du jëfandikoo. Ñu bëggoon a xam yow en tant que président des consommateurs, loolu naka nga ko gisee?
Waaw, loolu lu doy waar la, parce que bi nga xamee ne sax d'ailleurs mbir mi am na, consommateurs yi buñ jaaxlee toujours dañuy jublu si ci ñun. Ci lañ ñëw saisir ñu ne ñu: "Ah, ñun de lii dañ ko gis mu jaaxal ñu, ñu bëggoon ngeen wax ci." Ci lañ saisir autorité compétente yi, ñoom itam sax fekkoon na ñi ngi ci biir. Ci lañ leen waxee ne leen ñii kat lii nga xamante ne bi moom la ñuy jaay dafa woroo ak tëralin yi nga xam ne mooy booy jaay produit boo xam ne dafa am tooke. Léegi nag bi autorité xoolee mbir mi, ci lañ gis ne effectivement produit bi niñ ko présenté baaxul et que li nga xam ne moom la sart di tëralin yi nga xam ne ñoo wax ni ñu war a bind ci biir li nga xam ne mooy produit bi, respecté wuñ ko, bañ daan leen. Ñu fay ay millions daal. Ba pare tamit ñu ne leen produit yi saisir nañ ko, maanaam amuñ droit continuer di ko jaay. Dinañ def tout tam pour retirer ko du marché. Ndax xam nga produit bi boo ko xoolee, mbuus miñ ko dugal day nuroog mbuusu soow yi xale yi naan ak jus yi. Mais li gën a grave mooy ne produit boo ko ne xool nii rek, yow limon ngay gis. Te limon lu ñuy naan la, lu ñuy lekk la. Ndax ñoom dañ bëgg a wane ne produit bi am na limon, ndax xam ngeen ne limon booy nettoyer même loo xam ne dafa am xoomaat da koy dindi, ndax dafa am acide bi ñuy wax acide citrique. Day tax day gën a faciliter liy nettoyer. Waaye ñoom niñ ko photo ba nga xam ne limon kese presque ngay gis, li ci des doo ko gis bu baax. Day tax ba ñi nga xam ne mënuñoo jàng ak ñi nga xam ne dañ yàkkamti ak xale yi. Am na benn femme daf ko jënd ñëw indi teg rek, doom ji daw nag: "Ah yaay, jëndal nga ma jus", kontaan. Léegi yaay ji dafa mujj obligé tiit, xam ne lii bu ko bàyyee xale yi naan ko, mu dindi ko ci boobu récipient, maanaam ci mbuus moom, def ko ci beneen butéel boo xam ne dina tax ba xale yi bañ koo naan. Donc loolu mooy danger bi. Moom nag mi nga xam ne moom moo produire sax affaire bi, mesures yi ñu jël sax moom da koy aar. Ndax boo xoolee bu fekkoon ne tey nit naan na ko ba faatu, kon moom il faut dañ koy tëj. Donc day indi coow loo xam ne mooy gën a métteeti ci moom. Kon heureusement ñu teel ko signaler ba nga xamante ne bi dinañ fexe ba loolu du mun a gaañ kenn.
Waaw, ñu ñëw ci wàllu daan yi nga xamante ni moom lañ ko war a teg wala moom lañ ko teg ba pare. Yow en tant que président, ndax daan yi teg nañ leen ko ba pare wala dañ ko koy waaj a teg moom?
Waaw, xam nga dafa am ay daan yu grave yoo xam ne suñ leen ko tegee seen denc sax kaso xaj na ci.
Responsable.
Léegi nag am na yenn jafe-jafe yoo xam bu amee, am nga li ñuy wax possibilité transiger, maanaam nga waxtaan ne man kat lii gënalu ma, nga joxe daal ay raison, waxtaan ne d'accord naa fay alamaan. Su ko defee bu boobaa yenn coono yooyu doo ci nekk. Mais dañ lay alamaan.
Alamaan yi si ñaata lañ ko xayma?
Waaw, 10 millions lañ ko alamaan.
10 millions.
Waaw.
Moom d'accord na loolu?
Waaw, parce que su d'accord loon loolu dañ koy jëmale beneen boor boo xam ne du baax ci moom. Donc loolu la ñuy wax transiger.
Pour ëllëg yeneen sociétés yi nga xamante ni ñoo ngi war a defar genre produit yooyu noonu, loi bi lan la wax ci sachet yi nga xamante ni moom la ñu war a présenter, ndax dafa am norme yoo
Waaw, dafa am lu ñuy wax norme étiquetage. Ndax li nga xam ne moom mooy produit boo xam ne dafa am tooke, dafa am noo ko war a présenter. Da nga ciy bind li nga xam ne moo nekk ci biir, bind ci li nga xam ne mooy mode d'emploi bi, bind ci avertissement sanitaire yi ne lii ku ko naan mu indil la tooke, et cetera et cetera. Yooyu yëpp dafa am ay base boo xam ne ci nga ko war a bindee pour que kenn du ci loru. Loolu c'est extrêmement important. Donc loolu moom boo ko respecté wulee rek yoon day dal sa kaw. Waaw, donc boole ci nag niñ ko defaralee, rafetalee ko ba nga xam ne citron bi moo gën a feeñ. Day indi confusion yoo xam ne mun na indi jafe-jafe yu mag a mag a mag.
D'accord monsieur, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.